Bougane sa boppam moo war a xam boppam. Bougane dafa yebaate quoi. Yebaate mënul passé yow nga am sa entreprise. Xam entreprise moo gën a ndaw réew. Sa entreprise yow mënoo ko jiite normal. Ngay jéem a fonto nit ñi, jéem a critiquer. Loolu dëgg du yoon.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Abdoulaye Cissé la.
Sëñ bi Cissé, tey ñu ñëwoon fii doon waxtaan ak yow ginnaaw bi nga xamee ne gouvernement du Sénégal li démb génn na di wax ci présenté li nga xam ne mooy projet Vision Sénégal 2050. Bi loolu weesoo, kii nga xam ne mooy njiitalu Gëm Sa Bopp, coalition Gëm Sa Bopp, muy Bougane Gueye Dany, yëkkati na si ay kàddu di critiquer lii nga xam ne gouvernement wu Diomaye Diakhar Faye def na ko. Tey yow, lan mooy sa xalaat ci kàddu yi nga xam ne Bougane yëkkati na ko?
Waaw, kàddu Bougane yi de moom, ku amul xam-xam rek mooy critiquer, ndax xam-xam su teewee, maanaam amoo xam-xam, amoo niveau bi, loo xamul moom critiquer rek ngay wax. Ndax Bougane moom du ñu suñ nawle moom si lenn. Ñun politique wuñ, politique nuñu avenir de Sénégal ay jeunes leen. Waaw, ko indi programme, indi projet, kii projet la wax. Projet mooy li ñu jëmmal, n'est-ce pas? Moom xamul projet ak programme. Lii projet la. Qatar biñ koy defar, projet la yoroon. Ñaata at lañ ko tabax? Na gëstu loolu. Amérique projet la yoroon. Siin bi nga xam ne moom mooy roy waay bépp africain, projet la yor. Maawo defar na ko ba mu baax. Ba si suñu Afrique yi, ku ñuy wax Paul Kagame, projet la yor te defar na Rwanda ba mu normal. Nañ bàyyi suñ caaxaan yi. Genre ñu mel ni Bougane, tardel jeune rek moo leen tax a jóg, amuñ benn njëriñ. Nañ ànd liggéey. État du maanaam Ousmane Sonko, du Diomaye. État mooy ñun peuple bi, ñun ñooy état. Lii defar réew mi, ñun ñoo koy defar. Réew mi lenn moo koy defar, mooy jeunes sénégalais ñoo koy defar. Waaye du ay nit indi lu baax nga toog, amoo benn niveau, amoo xam-xam, ngay dikk di taxaw di wax loo xam ne ni mooy loolu. Bougane li mu waroon a wax, li ma koy conseillé rek mu waroon koy wax mooy joni joni ñun suñu xaalis bi si dugg nañu ko jéem a fay. Loolu moo ëpp njëriñ. Maanaam mu nekk fii di wax loo xam ne nii programme réew bi la, jeunes yi seen avenir si la nekk, ngay dikk di taxaw di critiquer lu amul bopp amul genn. Lii dëgg mooy jeunes yi ak ñun jeunes yi, ñun ñoo fi teg ñii, ñun ñoo wàccoon si tali bi di xeex Pastef, kar yoruñu kas benn carte Pastef yoruñu ko. Ñun ñoo daan wàcc si terrain bi di xeex. Ñun ñii la woon nag. Ba tey jii nii ñu daan wàccee di xeex, mën nañu tourner wàcc di xeexaat opposant bi, mën nañ leen, ñoo leen ëpp fit, ñoo leen mën, ñoo leen dàq xeex, ñoo leen gën a jeex jàmm. Waaye comme que dañuy teg projet, ku yor nguur nag, yenn détails yu ndaw yi doo si nekk, da ngay continuer sa liggéey. Li may ñaan mooy état bi, mooy ministre yi wala DG yi wala directeur yi wala directrice yi, kenn bum tontu Bougane, amul njëriñ. Ñun ñi nga xam ne maanaam ñun ñooy taaba taaba, bàyyi leen ñu tontu ko. Amaana sax maanaam homme d'affaires la, waaye du dara. Ñun it ay homme d'affaires la, ndax ay jaaykat leen, ñu yor ñoo koy kii te trian wuñ si kenn. Moom mu ngi ne entreprise la yor, trian si nit ñi, te ñun ñu ngi yor suñu entreprise, ndax ñu ngay jënd ak a jaay te trian wuñ kenn. Moom Bougane na bàyyi fi caaxaanam yooyu, bàyyi jeunes ñu concentré wu si liggéey bi, ñu jéem si Sénégal gi bokk si réew yu raw si àdduna bi. Waxuma la Afrique de, ba si Europe, Asie, Amérique, ñun ñu bokk si 10 premières yi. Ñun loolu lañ gëm, waaye gëmuñu nekk fii di tardé réew mi naan lu mënta nekk amul. Li Amérique ay nit ñoo ko defar, France ay nit a ko defar, Sénégal gi ay nit a fi nekk. Nañ góorgóorlu gëm seen bopp, xam ne maanaam loolu dañ ko mën a defar quoi. Waaye du ay wax di décourager loolu nit ñi naan ay mën na nekk ak mënta nekk. Su fekkee ne moom mënul ko, mënta nekk si moom, na tëj làmmiñam, ñi mën a koy doxal doxal ko moo gën muy nekk fii di am lu may wax wala lu may. Ñun passé nañ niveau boobu quoi. Ñun soxlaatuñu détail, liggéey lañ soxla. Réew kenn mënu koy defar si 3 fan wala benn fan, mënul nekk. Yonentu Yàlla Muhammad moom mooy suñu royuwaay si politique. Bu ñu fàtte ne 23 ans moom projet mi, 23 ans la mat, 40 ans la am lañ ko yónnee. Biñ ko yónnee 40 ans, 63 ans la génn àdduna. Projet bi foofu la matee. Amul benn projet buñ mën a def rek matal ko tey tey, def ko tey matal ko tey, amul. Il faut waxi caaxaan yooyu nañ ñu ko bàyyi di ko tegal. Waaw, loolu daal laay wax si Bougane moomu noonu, amul njëriñ daal.
Bougane li mu pare li mu wax noonu, opposant la rek, mais ñee li ñu wax nañ ko jëfee rek. Bougane nag li mu wax am na ci droit, gis-gisam la wax quoi. Réew mi kenn ko am nga si gis-gis. Du ma la xalab naa ko ci, bañu ma ko ci, mais tamit ànduma ceeg moom. Waaw, loolu laa la ci tontu quoi. Waaw, li si des nag moom ñu bàyyee ko président mi nga xamee ne mooy réew mi, li mu wax na ko def, voilà.
Est-ce que tey c'est normal kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddu ci li ni mel?
Ci yëkkatee kàddu ci ni mel ci lu demee nan, maanaam ci maanaam.
Ci critiquer, maanaam di wax liggéey bi nga xam ne gouvernement bi sumb na ko, wala liggéey bi nga xam ne gouvernement war na koo amal fii ak 2050, dara du ci am, maanaam si ay kàddoom dara doo xam ne dina am loo xamante ne du jàll.
Waa gouvernement bi sumbagut, daa waxagun. Bu commencé nag après moom amul critique, ndax réew mi moom ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lan. Lu ko rafetal rek la ñuy bëgg. Ni mu ko waxee noonu dana ko defee noonu. Ni ko Bougane waxee tamit encore da leen encouragé rek, da leen fexe na leen encouragé ba xamee ne li leen Diomaye wax, li leen kii wax, li leen Bougane wax, buñ ko gis quoi.
Bougane sa boppam moo war a xam boppam. Bougane dafa yebaate quoi. Yebaate mënul passé yow nga am sa entreprise, xam entreprise moo gën a ndaw réew. Sa entreprise yow mënoo ko jiite normal, ngay jéem a fonto nit ñi, jéem a critiquer. Loolu dëgg du yoon. Bougane dem toogi te xam ne ñii ne ay gone lañ, defaguñ fi sax 7 mois yi mat. Xam nga xanaa yow kër rek boo koy tabax dina diire sax, maanaam lu toll ni réew yàq ko ci 12 ans, nga bëgg xëy rek ñu mën a après nga bëgg xëy rek defar lépp. Bougane amul lu muy def nii ñii nii. Li ñu war a mooy dëggal, jubal, sellal, loolu la ñu war rek. Te ñoom ñoo ngi si. Sonko li mu wax leer na, ku fa jël dara xam nga fa nga jëm. Loolu yëpp xam nañ ko. Sonko dafa ko fi loo xam si nii war naa tax ñu koy critiquer. Au moins sax bokk nañ ko may sax 200 wala 300 sax. Waaye réew gars yi yàqu ci 12 ans, nga bëgg a xëy rek defar ko ci 3 mois, 4 mois, loolu moo nekk xel na sax nangu loolu. Xanaa néeg rek bu yàqoo rek yow boo ko defaree sax, xanaa au moins dina dire un mois sax maa ngi nag réew. Bougane bu mu fontoon nit ñi na xam ne moom mënul nit ñi, mënul yuusu, mënul wax nit ñi loo xam te ne tax na nit ñi gëm ko, mënul nekk. Ñëpp Sénégal lañ dëkk, xam na li fi daw, xam na li fi xew. Kon moom.
Jàpp nga ni Bougane amul xam-xam moo tax mu nekk di critiquer lii?
Bougane cuune la, cuune la, ndax cuune mënul passé yow ñii buñ génnee wax nga xëy weddi, te la ngay weddi du dëgg. Loolu cuune mënul passé loolu, cuune la. Na dem toogi xam ne ñii nii li Bougane pour man moom dafa jalousie quoi. Jalousie mooy mënul passé yow saa bu ñuy génnee wax lu jëm réew mi kanam nga ne ndëdd dafa am. Loolu xam nga yow dëgg, xam nga ne loolu yoon du dëgg na yoon dëgg. Àdduna bi ru moon doxee nii, nit ki sa réew la war a jaral quoi. Au moins sax yow ma ne yow xoolal tey kandaay yi demul ñëpp ba léegi gën déggoo si kenn koo xam si ni gën na dal si kaw ñii, ndax gisaguñ loo xam si ni tax na ñuy wax amu ko fi quoi. En fait tukki doon yi fi nekk bu war nga tey bu doon moom la xam na lépp dafa waroon moom noppi jàpp ñaamaram ba ñuy jubbanti loolu ba pare. Waaw, dëgg Yàlla, waaw.
Naxaar ndabam mu jot mu lekk ci. Gis nga li muy def ni amul sens. Sénégal pour defar ko léegi dafa yombut, parce que boo luy essayé yàqu rek, il faut nga jël sa temps defar ko par ordre. Mais booy xeex da ngay xeex loo xam ne jar naa xeex. Bougane fi mu doon nii da war na ñëw jàppale Sénégal, mais warul ñëw di trace wala muy sànni ay xeer wala muy wax lu kenn xamul. Loola ci Bougane.
Est-ce que jàpp nga ni tey lii nga xam ne moom la ñu sumb muy fii nguur bi bëgg a jëmale Sénégal fii ak 2050 nekk na projet boo xam ne yéen di ngeen ci gis seen bopp?
Waaw, métti na nag, mais loo muñ mu jeex, loo muñut du jeex, parce que Sénégal fi mu waroo defaroo duñ ko weesu. Kon Sonko, Diomaye bu ñu ñëwee di defar réew mi, ñoom duñu war ànd ak ñoom ñu defar réew mi, parce que réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais kii di xeex fi, kii di xeex fi, loolu jëmalu Sénégal ci kanam. Mais gisuñu ñu bu leen bàyyee ak seen xel, réew mi dina jekk. Mais góor ñi dañoo war a liggéey bañ a xaar kenn. Mais boo nee damay toog di xaareet, loolu bu yàggee dangay xaadi. Sénégal benn loxo mënu koo defar, ñëpp il faut nu jógandoo, xàccandoo, dóorandoo, doon benn bopp. Bougane ak lu mu mën a doon fi mu doon moom partem na jàpp waa partem di leen ñaax, di leen yet ñu gën a góorgóorlu, bàyyi xiiroo ŋaayoo bi amul sens. Parce que li ñuy def nii tey duñuy xool ne ëllëg njaboot yi mën na noo dem bu mel nii, que bu boobee tam Sénégal day gën a métti. Bougane dama koy ñaan na bàyyi affaire ordre yi ñuy def nii, di xeex ak gaar ay lu kenn xamul, yooyu amul sens. Yaa ngi dégg, na ñëw jàppale Sénégal ñu am ndam, Sénégal jëm kanam. Mais li maa ngi dégg ci ay journal, di dégg ci ay waxam itam, mais xaalis bi gën dërëm bi gënul gaal gi la. Ñun ñoo bokk Sénégal, parce que Bougane tey bu defaree fii, Sonko defar fii, Diomaye defar fii, keneen defar fii, bu yàggee day jekk. Mais bëgg a teg sa loxo xaar fi mu toll nii nguur gi ñëw wala président ñëw defar, yow nga toog rek ne ay nii laa, loolu amul kii. Nan defar, bàyyi wax ji, xam ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, suñu njaboot a ngi fi, suñuy maam a ngi fi, suñuy doom a ngi fi, suñuy rakk a ngi fi, que ñun mënunoo dem fenn. Man di dox yow nii Bëggoon naa gën, mais dama xam ne loo muñ mu jeex. Te Diomaye ci boppam muy def liggéeyam, chaque fois nan leen jàppale ci defar bi, parce que réew mi jaxasoo na, parce que ñun lii lan am, gis nga ko, li lépp jaaykat la. Lan moo tax li daan seen doole bañ a xaar kenn? Bu ñëpp buñ melee ni ñun, bu yàggee ah Sénégal day jekk. Mais ku taxaw nii rek def nii sa loxo, damay xaar président defal ma nang wala damay xaar président du loolu, bu yàggee yow doo mën, parce que sa président mënu defar lépp, mais à chaque fois dina am lu muy defar par ndànk-ndànk bu mu jekk. Li mu wax nii nag, man d'accord naa ci, mais ànd naa ci itam, mais man métti na ci man, mais dinaa ko muñ. Fan yàggul, le 5 yàggul, parce que buñ jotee bés booba léegi nag kat gisuñ dara, boobu am nañ droit nag ne ko: ah président, li nga waxoon kat jot na kat, gisaguñu dara, mën nañoo kaas. Mais es bi nii nii du yomb de.